Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci chaîne YouTube bi di Bawol Info TV, maa ngi leen di nuyu. Mbokk yi nag, dañoo bëgg a ñëw ci inondation yi ak visite bi nga xam ne ministre de l'Intérieur amal na ko tey fii ci Touba, moom akub délégation. Ministre bi nag, li ko yëkkati bokk na ci wàllum inondation yi fii ci Touba, ndax gis ngeen ne askan wu baree baree bari ci Touba loru nañ ci inondation yi, rawatina quartier bi di Ndaamaatu ak Kër Ñang ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci yoonu Daaru Rahman ak yeneeni mbedd ak yeneeni gox tamit ci biir dëkk bi di Touba. Li ñu bëgg a leeral, mbokk yi, mooy mbirum assainissement Touba ak mbirum inondation Touba. Kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk dañoo yàgg a sàkku ci état bu Sénégal mu saafara ko, te ba léegi nii état bi saafarawu ko. Kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu màggaluk Touba gi, ku ci mel ni Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi, 2 at jàpp 3 at a ngi nii muy alerter état bu Sénégal, di leen wax naan leen màggaluk Touba yàggatul dara, ci nawet bi lañuy fekk. Loolu lim si jublu woon mooy ngir état bu Sénégal lijjanti jafe-jafe inondation yi ci Touba, ndax moom Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre xam na ne su màggal gi ñëwee fekk ci nawet, su tawee, askan wu baree baree bari ci biir ndox mi la ñuy màggale. État bu Sénégal yàgg see def ay promesse, te ba léegi nii saafara amu ci. 2016, état bu Sénégal ci benn visite Macky Sall ci Touba waxoon na lu jëm ci inondation yi ak assainissement Touba ak lu jëm ci wàllum eaux usées li wër jumaa ji. 2016 ba léegi. Daaw daaw jéeg, xalif général des Mourides yónni woon na Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre ci njiitu réew mi ci lu jëm ci wàllum assainissement Touba. État bu Sénégal ne dina jël 23 milliards dugal ko ci. Te ba léegi nii gis ngeen Touba ni mu mel akum ndox. Te màggal gi léegi tey mu agsi. Léegi lan mooy visitu ministre Antoine Diome? Loolu ab laaj la. Fii ak màggalu Touba, lan la fi mën a saafara te ñu nekk ci digg nawet bi? 2016 ba 2021, lu état bi saafarawul ci jafe-jafe mbënn mi fii ci Touba, ndax mën nañu ko saafara ci benn weer wii nga xamante ni ci mois de septembre bii ci la màggalu Touba gi di am? Nan lañ ko fi mën a saafara? Loolu tamit ab laaj la pour ñu bañ a naxante. Est-ce que état bu Sénégal lijjanti jafe-jafe yi nga xamante ni askanu Touba ñoo ngi koy amee ci wàllu mbënn mi, ndax ñor na état bu Sénégal? Loolu ab laaj la. Milliards yi nga xam ne état bu Sénégal ma ngi koy wax ne dugal na ko ci assainissement bu Touba, fan lañ ko def ci biir dëkk bi? Dafa am loo xam ne dafa jara leeral, mooy mbirum assainissement du mairie moo ko yor, du mairie bu Tivaouane, du mairie bu Kaolack, du mairie bu Dakar, du mairie bu Médina, du mairie bu Linguère, du mairie bu Kaffrine. Wàllum inondation, wàllum assainissement, responsabilité état bu Sénégal la. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ dénk mairie bu Touba, comme ñoom dañoo far ak nguur gi, ñoom jëluñu seeni responsabilité, wax ouvertement ne responsabilité état bi la, waaye di ko raay raayal. Te ñun xam nañ ne ñoom du seen responsabilité. Te askan wi tamit ci mairie bi lay faral di dal. Askan wi yeewoo Touba, koo ci wax mu songu maire bu Touba ci lu jëm ci wàllum assainissement Touba. Te assainissement li koy defar ci milliards, loolu amul benn mairie bu ko man ci Sénégal, ndax ay centaine de milliards la. Te ñii nga xam ne nag ñoo loru ci mbënn mi, lu ëpp 200 njaboot ndox mi génne leen seeni kër, te ba léegi nii ñoo ngi ci jafe-jafe yooyu. Kon vraiment visite ministre de l'Intérieur bi tey ci Touba, man gisuma lan mooy njariñ li. Dafa am tamit loo xam ne sëriñ bi daf koo yàgg a sàkku, mooy màggalug Touba, état bu Sénégal fexe ba askan bi yépp am ndox mu doy. Waaye gis nañu ne ay at a ngi nii màggal gu jot askan wi gën a sonn Ci jafe-jafe ñàkku ndox. Dafa am ñaari mbir yoo xamante ni yu sëriñ bi bëgg mu saafaraw la ci Touba. Sàkk na ko ci nguur gi te ba léegi ni saafara amugu ci. Mooy wàllum assainissement ak wàllum ndox su màggalug Touba dikkee. Kon vraiment askan wi nga xam ne ñooy yeewoo Touba, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, na leen leer ne je parle sous le contrôle de Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Njiitu réew mi Touba sàkku na ci moom wàllum assainissement ak wàllum ndox mi doy ci màggalug Touba, te ñaar yooyu ay jafe-jafe la ba léegi fii ci Touba. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.
Bawol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Bawol info.net, le portail du Baol sur le web.
Bawol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.